Dal leen ak jàmm. Tey nag dañ leen a bëggoon a won nan ngeen mën a def ba xam fan la seen téléphone nekk bu dee daf leen réer wala dañ ko sàcc. Dinañ leen won naka nga koy verrouiller ak naka ngay effacer lépp lu nekk ci biir téléphone bi, même su fekkee tegoo ci bët. Balaa ngay mën def loolu nag, fokk nga préparer sa téléphone ci njëlbeen. Li nga war a njëkk def mooy dugal sa compte Google. Normalement, bu fekkee mës nga télécharger benn application ci Play Store bi, mën nga jàpp ne sa téléphone am na compte Google ba pare. Bu dee nag sa téléphone amagul compte Google, mën nga dem paramètres, personnel, compte, nga yokk fa sa compte Google. Après da ngay vérifier ndax Google mi ngi gis sa téléphone. Naka? Da ngay ubbi page bi play.google.com/settings. Boo connecté woo, di nga gis mu wan la sa téléphone. Buñ ko coché mooy Google mën na ko gis. Bu loolu weesoo, da ngay activer mode localisation pour téléphone bi. Pour loolu, da ngay dem ci paramètres yi, personnel, lieu, nga cliquer ci bouton bi activer localisation bi. Léegi nag sa téléphone fu mu nekk ci àddina mën nga ko xam. Pour tester, da ngay dem rek Google, nga tàppe "Find my phone", maanaam seetal ma sama téléphone. Après nga cliquer ci site bi mu la njëkk a won. Bu page bi ubbeekoo, nga cliquer ci bouton bi ñu bind "Se connecter pour commencer". Boo ci cliquer, après nga connecté wu. Après nag nga gis mu wan la sa téléphone ak marque bi ak dëkk bi mu nekk. Boo cliquer fi ñu bind "Verrouiller votre téléphone", téléphone bi day verrouillé wu ba ki ko yore du ci mën def dara. Boo cliquer fi ñu bind "Localiser", da lay ubbil benn page bu lay wan exactement fu sa téléphone nekk ba jox la sax adresse bi. Bu la neexee nga cliquer fi ñu bind "Faire sonner", téléphone bi daal di sonner ci saasi ak fu mu mënti nekk. Wala nga cliquer fi ñu bind "Activer la sécurisation et l'effacement" pour que photo yi nga dugaloon yépp ci téléphone bi effacé wu. Ñu fàttali leen nag ni astuce biñ leen won ci téléphone Android rek nga ko mën a appliquer. Lii lañ leen andiloon tey, di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen astuce.